Kon nag mbokk yi, mbir mi fii la, Minal Xadimi ilal Xadimi TV.
Dama laaj Ala Ndiaye.
Waa anamu?
Dafa cancer.
Allahu akbar, wuy sama ndey ii.
Laaj ma fan.
Eh boppo.
Laaj ma fan.
Ay ay ay, allahu akbar.
Boo ko gisaatee bu jéggee sa ndox doo ko naan.
Wuy sama ndey.
Yaawu jaal ko, yaawu jaal ko ëpp. Kañ nga gëj gis Ndiaye ci télé bi?
Loolu moo ma jaaxal nii.
Waaw, léegi ñu pare foofu, mbay nekk ci man.
Yow eh.
Mbay nekk fa di raxas ay oto ah.
Wuy sama ndey, yow looy wax nii?
Cancer, wax ma la cancer de cœur, cancer de l'anus. Ndekete moom ci gars yi la bokk, dañ ko blessé.
Ah ah ah, maa ngi dee.
Naka jekk ma ne kii tuuram gu rëy gii ak feccam bii, yaabam bii muy yaaba, département bii, ndekete day jàmp puuf. Déglu ma. Man Yàlla dama dimbali. Ñi ma fa dimbali yëpp. Bu ñu génnee na waaw, bu ñu leen laajee lu tax yaa Kouthia nekk ci la, nga ne non, Kouthia dafa compliqué. Ndiaye maa ko indi TFM. Ñu dem ba ci biir, nit ñi woo ko ne ko yaa gën a aay Kouthia, berul kii da lay tardel. Dafa soxor, da lay nag. Mu dem topp ñooñu, laaj ñu laaj ko lu tax àndatoo Kouthia, mu ne waaw Kouthia non, da ngay waaru, dafa lii kërëb kërëb. Ma bàyyi. Benn jour rek ma gis li ma metti .com. Ñu bind Ndiaye pleure. Pleure de la position de Kouthia. Ma dugg ci cliquer rek. Gis ko mu naan waaw, kooku ne ko waaw yaa Kouthia la leen jote rek. Ndiaye di jooy. Di jooy ay jooy yu metti, barki Seydina woon. Ma ne waaw. Ma avancé dégg mu naan waaw, man li ma Kouthia def. Kouthia daf ma jaxase ak àddina.
Dëgg la.
Benn femme mu soon fekk Amina Poté bu toog, mu ne ko yow problème yi ngay am yëpp, xam luy sa problème? Waaw. Tant que demoo ci tànk Kouthia na ko baal ma àq. Parce que yow Kouthia moo la indi biir TFM. Nga nekk fi mu indi la, fexe ba nga am embauche, nga dem ba ci biir xeex ko. Boo toogee doo tudd turam, booy sant nga naan maa ngi gërëm Ndiaga Ndour ak Bouba Ndour ñoo fi indi, te ñëpp xam nañ ne Kouthia la fi indi. Yow bilaay Amina Poté maa ko njëkk ci fekk ko ci benn baar bu ñu naan chez Mbaye Ndiaye.
Waaw.
Mbaye Dia. Sama benn copain serveuse bu nekk ci benn baar. Dama ko nopp. Mu ñëw, ma ne ko yow la ngay liggéey? Mu ne ma serveuse laa. Ma ne ko serveuse lan? Mu ne ma baar bi. Ma ne ko ci xaalis boobu lay fay? Ma ne ko am ne yow waroo nekk ci ay di def ni xale bu ndaw, tu n'as même pas 23 ans ngay def nii, 24 ans ngay def affaire baar. Fekk man xam naa ne bu serviree ba guddi gi ba mu jeex, après xam nga rek gars yi dañ koy réglé. Mu expliqué ma nag kaam ne ma lii moo tax moom mu dugg ci. Ma ne ko am na benn télé bi waaj bu ñëwee dinaa la fi indi. Bi télé bi ibbee, bu Youssou Ndour wax ma ko, première jigéen ba njëkk a teg tànkam TFM, Amina Poté di tudd. Man maa ko génnee foofu ci milieu boobu dóor ko fa.
Laa ilaa te du wax du wax ko ba tudd la.
Li indi sama problème ak moom, benn jour dama dégg ñu ne ñoom mannequin boobu, ñoom ndey ndaak ak yeneen gel, dañ la doon fay ay salaire yu yoo xam ne ñoo ëpp góor ñi fa nekk.
Kon nag mbokk yi, mbir mi fii la, Minal Xadimi ilal Xadimi TV. Jaajëf.